Rejoindre ñi nga xamante ne ñoom ñooy FDR, ban jàngat nga am ci moom, Amadou Ba?
Xam nga, Amadou Ba, depuis lors ñu ngi doon demander lan moo tax génnu wu tax waxul, son mutisme est intrigant, nangam ak nangam ak nangam. Peut-être il préparait ça, mais de toute façon man bokk naa ci ñi yàgg wax ne Amadou Ba dafa war a génn assumer li nga xamante ni si moo nekk posture bu mu am di li nga xam ne moom la ñu tuddee le chef de l'opposition. Parce que aussi mënoo toog yow nga ne yaa nekk la ñu ne yow yaa nekk le chef de l'opposition, nga génn deuxième aux élections, ba léegi nii yow génnoo, waxoo, kenn déggu la, nga toog jàpp sa njàmbur dul benn yoon bëgg génnee ni ñi kat nañ leen bàyyi ñu doxal parce que temps de grâce. Mais Amadou Ba dafa fàtte woon ni ñoom ñooñu ne woon soxlawuñu temps de grâce, gëmuñu li nga xamante moo nekk réalité du pouvoir, dañoo ñëw pour liggéey mais ñëwuñu pour nguur. Mais malheureusement tel n'est pas le cas. Liggéeyu leen mais da ngeen nguur, waaw, liggéeyu leen da ngeen nguur. Léegi li am ba des mooy que ni alliance, actuellement c'est l'heure des alliances, des manœuvres pour mën a waajal li nga xam ne moo nekk local yi. Parce que aussi local yi baromètre la boo nga xamante ni si tey képp ku ko gagné mën nga am yaakaar ci li nga xamante ni moo nekk élection présidentielle yi war a ñëw en 2029. Et là li nga xamante ni si moom moo nekk local yi, l'enjeu est énorme, te ku ci nekk ñoom war ngaa mën a fexe ba xëcc sa wàll. Si Pastef de l'autre bord mu ngi xool ba xam naka lay mën a def ba am dara, parce que yaa ngi gis actuellement ñoom ñu ngi waajal li nga xamante ni si moom moo nekk ay tournée. Déjà sax seen GPS ñu ngi def ay ndaje ci seen dëkk yi, parce que dégg nga aussi li ñu lancé li nga xamante ni si moom moo nekk 1 million de militants, benn campagne boo xam ne pour dem à la récolte des militants. Est-ce que li am ni ça veut dire que le peuple sénégalais a tourné le dos à ce parti ou pas? Je ne saurais dire, c'est une question que je pose justement. Mooy que ni en tout cas ñoom xeeb na li fi nekk boo ñu ngi dem di wutiwaat la neen. Sur ce, l'heure des alliances, la coalition Diomaye Président, est-ce que daf koy def un parti politique ci fan yu ñu dëgmal, ci weer yu ñu dëgmal, ci at yu ñu dëgmal? Je ne saurais dire, mais nekk loo xamante ni si nduur na ko, parce que moom rek moo fi nekk coalition boo nga xamante ni si am na ab siège. Léegi confrontation bi day ubbeeku diggante Pastef ak li nga xamante ni si moo nekk la coalition Diomaye Président. Et sur ce, ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk kuje gi dañuy ñëw ci biir. Alors kuje gi nag, Amadou Ba ñëw na ngir daal di bëgg a dëgër li nga xamante ni si moo nekk boppam. Ñun ñëpp xam nañ ni caay-caay politique gi ñu wax peut-être dese na ko noppam gi nag, peut-être stratégie la. Mën na am, c'est sa méthode de faire, mais dama jàpp ni waroon naa gën a mën a fës ci li nga xamante ni si moom moo nekk le landerneau politique sénégalais sur le paysage médiatique, pour fexe gën a mën a jëmmal boppam ci li nga xamante ne assumer pleinement li nga xam ne moo nekk sa posture. Mais comme bu ko gisee mu ànd ak Omar Sarr, ñoom Khalifa Sall entre autres. Alors Khalifa, man je pense que moom ak le parti de l'autre bord, moom ak grand bi, dama gëm leur avenir politique est derrière.
Kan, Khalifa wala Amadou Ba?
Khalifa ak grand bi, leur avenir politique est derrière eux. Loolu laa gëm, sama xalaat laa wax nag, xanaa am naa ci droit.
Ok, léegi sur sa popularité, maanaam ci côté mbooloom, ban lecture nga ci am?
Voilà, ci loolu laa ñëw. Moo tax may la Amadou Ba bariwut mbooloo. Cote de popularité moom, légitimité populaire moom, Yàlla dénk gu ko. Xaw boo xam dina ko dénk am déet jamono ji, mais jamono ji di ñëw, mais jamono ji moom amagu ko. Léegi est-ce que Amadou Ba buy jàppale ñii ci lan lay doon? Moyen financier, xam-xam, mais je ne pense pas que dina nekk li nga xamante ne moom moo nekk cote de popularité. Mais en tout cas, quoi qu'on peut dire mooy que ne Amadou Ba bokk na ci les meilleurs premiers ministres du Sénégal. Loolu moom j'espère que ñun ñëpp mën nañu ko seede, parce que moom moo maîtriser le plan Sénégal émergent, PSE. Bokk na ñu ko tëgg, ñu ko defar, de wuti financement, def ci corps et âme, ñëw taxawal ko ba léegi lépp ci ay résultats bu ko Macky Sall defee, c'est grâce à Amadou Ba. Et je pense que là aussi xam-xam bi nga xamante ne si bu sell bu nga xamante ne am na ko, moom la ko Macky jàppe woon ba teg ko foofu, dem jëlee ko fa mu nekk coppit, andi ko ci biir état di ko liggéeyal, mu def fi un travail extraordinaire. Et je pense que kon xam-xamu Amadou Ba, le Sénégal soxla na ko. On a besoin des hommes comme Amadou Ba, mais nag on a besoin des hommes comme Amadou Ba ci xam-xam, mais le peuple sénégalais n'est pas du tout mature pour Tànn li nga xamante ni si moom moo nekk un candidat, parce que aussi ni ñuy fale mooy ki ñuy fal mooy ki nga xamante ni si moom moo dàq wax, ki ñuy fal mooy ki dàq digge, ki ñuy fal mooy ki nga xamante ni si moom ci li mu nekk mooy dër ki dóor ki jaxase ay nit, moom la ñuy fal. Dama xam ni boo jëlee Amadou Ba teg ko fële, jël kii fal ko, je ne saurais dire, mais les Sénégalais ont compris li nga xamante ni si moom moo nekk di am, parce que mënoo jël ko nga xamante ni si kii def na résultat, liggéey na, teg lu leer nañ, nga jël ko ni ko yow dama nga toog dem andi ko nga xamante ni si ba nga ko xamee ba tey ci wax nga ko xam, nga jël ko teg ko. Kooku noonu mun la rey ak leen lu dul wax, maanaam mun la fee dara, mun la fee defal dara lu dul wax. Wax la xam, wax lay def, xamut liggéey, mënut liggéey, te xam na ne xamut liggéey, xam na ne mënut liggéey, mais du bàyyi ku mënut boogoon nag lu yàqu yow. Léegi loolu dinaa ci ñëwaat wala mu bàyyi ko noonu. Xam nga ci alliance bi, est-ce que l'opposition pourra faire face ci li nga xamante boo nekk à Pastef? C'est la grande question qu'on se pose, parce que ñoom ñu ngi def seen mobilisation te les Sénégalais continuent à croire li nga xamante ni si moo nekk ce parti là. Parce que aussi li tax ñu koy gëm mooy que ni grand bi mu génnee, li mu leen di wax mooy que ni man du ma leen mos a war te la ma nekkoon maa ngi ci système bi ba léegi, moom fi l'état profond est là. Moom génn na boppam, setal na boppam ci li nga xamante ni moom mooy xew ci réew mi. Maanaam actuellement moom mbir mi bokkatu ci, setal na boppam, parce que nee na justice bi defut li mu war a def. Ñi fi nekk ba tey ñoo fi nekk ba léegi, li kenn jël benn mesure pour dàq leen. Xam nga moom mënta dàqe, le président moom war a dàqe. Kon li am ba des mooy que ni jël na Sénégal yi dóor leen ci kaw président, dóor leen ci kaw ki nga xamante ni si moom moo nekk justice bi. Léegi nag, comme le Sénégalais est émotif, li ñuy def mooy que ni moom ñu jàppale ko, parce que liy xew, si jamais confrontation am digganteem moom ak Diomaye, li ñuy wax mooy que ni Diomaye daf ko trahir. Léegi les Sénégalais vont trancher pour dire que ni kii li mu daj yëpp, kon Sénégal nañ ko jàppale. Léegi nag, est-ce que l'opposition sera le grand perdant si jamais y a confrontation entre Sonko et Diomaye? Je ne saurais dire, mais en tout cas li ñu soxla mooy que ni benn opposition bu crédible, opposition bu républicaine, bu opposition boo nga xamante ni Cheikh au moins dina mën a jël les problèmes des Sénégalais teg ko sur la table ngir lijjanti ko mu leer nañ. Opposition bu proposé, opposition de proposition, opposition de solution, ñun loolu la ñu gëm. Mais waxuñu ay dàng sante, ay xastante, ay waxate, ay wax ju ñaaw. Vraiment taluñu lu mel noonu. Mais est-ce que opposition bi, Cheikh, pare nañu ngir àndandoo? Parce que tamit wax ji mooy ku ci nekk ñoom heure bu ñuy def des alliances contre nature ngay gis ñoo nga xam jàpp nga ñi mosuñu woon a bëgg a ànd, tey ñooy xëy xëy ànd. Mais ñooñu bëggante wuñu, bëggante wuñu, dañuy àndandoo pour politique politicienne, mais bëggante wuñu seen biir. Képp ku ci mën a romb sa morom, képp ku ci mën a tourner sa morom le dos ci ay jamono, da nga koy def. Loolu moo waral Sàmm Sa Kàddu gi tas. Sàmm Sa Kàddu ba ne cappit la Déthié génn demu yoonam. Léegi est-ce que Déthié bi mu ñëw Sàmm Sa Kàddu ñëwut woon justement pour soutirer des informations ou pas? Je ne saurais dire, mais en tout cas li mën a am mooy que ni moom moo njëkk a génn biir Sàmm Sa Kàddu. Actuellement da nga dégg Sàmm Sa Kàddu, mais tas na. Pour te dire que justement ñoom ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk opposition bi, pare wuñu pour àndandoo ci seen biir, pare wuñu pour faire face li nga xam ne moo nekk sa régime la. Léegi nag booloo fe gis nga li ñu bëgg mënuñu ko am tant que ñoom jiwuñu booloo doon benn, bàyyi ay privilège, bàyyi li nga xamante mooy mbirum xëccu poste ak nangam ak nangam, maay jiite ak yaay coordonnateur, maay SG, maay trésorier, bu ñu nekkee président wala diw mooy nekkaat. Fekk bàyyiwuñu ci guerre politique boobu ñu nekk, mënuñoo fexe fexe ba am li nga xamante ni si moom moo ne goy na ko ci combat bi ñu bëgg. Et là man je pense que pour combattre li nga je ne vais pas donner peut-être des moyens pour combattre ce parti et je ne vous dis pas de combattre li nga xamante ni si moom moo nekk le parti de Pastef, mais il faut être lucide, il faut être crédible, il faut justement nga taxaw taxawaay bu dëgër, il faut nga am fulla, il faut tamit nga bañ a ragal, parce que boo bañee ku la 72 heures, nga bañ ku la xas, nga bañ ku la naa maanaam goo mën di nga mën a affronter li nga xamante ni si moo nekk sa parti, parce que ñoom ils sont prêts pour tout. Léegi nag lim leen jaral, li mu leen jaral ba def, ku ci nekk na la ko jaral ba nga defar réew mi. Ku ci nekk da nga xool la Sénégal jaral, nga génne say moyens ci lu mel noonu ko def ko. Mais soxla wuñ kuy toj, soxla wuñu kuy yàq, soxla wuñu kuy xaste, soxla wuñu kuy doore, soxla wuñu kuy saaga ay kilifa diine. Li ñu bëgg mooy que ni benn Sénégal apaisé, Sénégal boo xam te ne cohésion nationale bi ak paix sociale bi nga moo fa am na fa wéy di ràññee. Mais en tout cas, quoi qu'on puisse dire mooy que ni cette alliance bi nga xamante ni si nar naa am, man gëm naa ne du mujj fenn.
Ok, moom il peut incarner le leader de l'opposition, parce que ci élection yi ñu génn, Il est sorti deuxième. Est-ce que maanaam statut boobu, on peut percevoir que moom moo ko tee ba tey?
Waaw, normalement bu ñu ko tegee ci yoon, Amadou Ba moom moo nekk le leader de l'opposition. Mais est-ce que assumer na ko pleinement? Moo tax may la il va falloir moom mu assumer li nga xam ne moo nekk son rôle de l'opposant de premier degré, parce que moom moo nekk, moo julee, moo génne deuxième aux élections législatives. Actuellement dëkk bi booy xool, opposition moo fi amul. Nañu waxante dëgg nag, opposition amu fi de, parce que ñi fi nekk, ils ne font pas de l'opposition. Ce sont des chroniqueurs ñoo fi nekk di wax seen xalaat ci réew mi, ñu jàpp di leen tëj. L'opposition n'est pas encore sortie. Khalifa kañ ko gëj a dégg? Anta Babacar kañ ko gëj a dégg? Pape Djibril kañ ko gëj a dégg? Nee nag ñeneen kañ nga leen gën a dégg ñu génne wax des questions cruciales ci la nga xam ne moo xew ci réew mi? Nañu waxante li fi am. APR bi fi nekk di man ñoom tamit opposé wul dara. Ñi fi nekk ñëpp ñi ma wuñoo génn wax wax ju leer, lu toog neen dañuy réorganiser seen parti. Il n'y a pas d'opposition dans ce pays. Taxaw wala bokkoon génne waneguñu seen bopp. Et là boobu ba léegi mënuñu fee nekk, dëkk bi nekk ci li nga xamante ni si moo doon ay jafe-jafe. Opposition bi di pat, à moins que peut-être Madana moom lañ fi gis. Te Madana aussi, si un jour il rejoint la coalition du président, néew ma da koy rejoindre, mais pour rejoindre aussi mën nañoo bañ a bett, parce que ci li mu nekk mooy que ni opposant boo nga xamante ni si day joxe li nga xamante ni moo doon ay solution. Et je pense que ku ci nekk ñun war na mën a am benn opposition boo nga xamante ni si day indi ay solution ci li nga xamante ni si moom moo nekk ci réew mi. Mais quoi qu'on puisse dire, Cheikh, man li ma gëm mooy que ni ñu bàyyi des alliances contre nature yi nga xamante ni si moom la ñu créé, ñu teg ko danga moo nekk des idéologies. Opposition boo nga xamante ni si wax dëgg Yàlla, man damaa gëm ni ñoom ils sont capables de tenir tête li nga xamante moo nekk pouvoir, faire face à pouvoir pour leur dire non à ces dérives autoritaires, leur dire non ci yenn moo nekk yenn jafe-jafe Sénégal yi dund, taxaw jàmmaar la ak ñoom ci li nga xamante moo nekk jafe-jafe Sénégal. Parce que dama gëm ni actuellement le seul combat qui vaille mooy que ni fexe ba saafara la souffrance des Sénégalais moo nekk le seul combat bi nga xam que soit mu nekk l'opposition, que soit mu nekk pouvoir, ak ku mënti doon, combat boobu la ñu war a mën a lañ la moom la ñu war a mëne. Fexe ba ñoŋal dundu Sénégalais moo nekk le seul combat bi ñu war a taxaw, que soit mu nekk opposition, mu nekk pouvoir. Mais ñi ci nekk, ku ci nekk ñoom say intérêt ngay dox. Nañu wax rek ñun ñëpp a yem, politique politicien la ñuy def. Ñoom ak waa pouvoir bi ñoo yem, dañuy politique, parce que mënuñu, ñoom dañoo nekk opposition bi, donc téye seen bopp, jàpp seen jàmbur, toog ay nit de wax nga toog ñu leen envoyé message: «Non, je te félicite parce que nangam ak nangam.» Avant de féliciter, il faut venir, il faut oser dire la vérité, il faut oser prendre le micro pour dire lii ak lii nga gëm. Mais opposition mo da opposant moo ne da ngay dem toog jàpp sa njàmbur, toog di seetaan télé, nekk sa activité, da ngay opposé pare yow nangu woo génn, nangu woo ñëw ci biir réew mi. Yaa nga toog ci àll ba nga ne da ngay opposé ba pare yow tu oses dire. Bu la ne wax looy wax, ku la wax loo yow xamul li xew ci réew mi, yaa ngi toog fi nga toog ba pare nga ni da ngay opposé wu. Kan ngay opposé wul? Sa xam-xam bariwul nga ne da ngay opposé wu, amoo solution ba pare nga ne da ngay opposé wu, sa vision leerul nga ne da ngay opposé wu. Kan ngay opposé wul? Xam nga am na ñu fi nekk ñoo nga xam ne nee na ay opposant lañ, waaye seen entreprise la ñuy loxal. Parce que bu ku ñu wax, ndax jàpp nañu bu ñu waxee ñu jël ay impôt wala ay taxes yu métti teg ko ci seen kaw, moo tax ñi mu ñu wax. Xam nga, nous on sait ce qui se passe dans ce pays. Am na ñoo xamante ne nee nañu ay opposants la, waaye ñi ma wunoo parce que ñu ngi xaar justement grand bi génn pouvoir bi, boo ko defee ñoom ñëw bu rox dugg. Yaa naa beaucoup bari na ci. Moo tax mooy la dëkk bi ci boppam opposant amoo fii wala bokkoo ñoom fas la gun li nga xamante ni si moo nekk seen bopp. Léegi nag il faut faire face à ce régime. Bu ngeen bëggee opposé wu, ngeen wen Sénégal yéen ñii kat bëgg ngeen réew mi, loolu laa d'accord. Mais du ngeen toog fii, Cheikh, di def lu leen neex, di yebal ay nit wala di bu ngeen nee manifestation parfois du ngeen ñëw. Seen wit bi ngeen foote woon xaaj bi kenn ñëw, da ngeen a ñëwut sax, tegu leen fi seen ay tànk parce que ragal ngeen mobilisation bi nga xamante ne si grand bi am na ko les procédations ba pare. Bu osé toog daan da ngeen di wax lu ngeen di wax, yéen du ngeen noppi.
Kii la ñuy jeexalee Ellipse Project, naka nga gisee li nga xamante Ne l'Ellipse.
Ellipse Project ban?